Salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ne yéen safoo di seetaan seen chaîne bii di Global TV, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax bienvenue fii nga xamante ne mooy Touba Mbacké. Comme ni ngeen ko gisee rek, di leen wax ni tey nag dama ñëw fii ci marché Ocass ci seen rubrique bii nga xamante ne mooy waajtaayu màggal, bëgg a waxtaanee képp koo xamante ne rek jaaykat nga wala da ngay jënd, di wax ci soble beeg, ci jaay yére beeg, ci lépp loo xamante ne rek ñu ngi koy jaay fii ci marché Ocass. Di leen wax ngeen topp ma, ma defal leen ci ay leeral léegi léegi lay doon.
Ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Ablaye Ndiaye.
Sëñ bi, dañoo bëggoon a xam ndax jaay bi ngeen di jaay ren par rapport ak yeneen at yim daan am, ndax am na différence, ndax mi ngi dox wala doxul.
Bon, ñun moom dañoo jënd si, quoi, dañoo màggal si, xam nga, dañuy jënd si pour taaral sunu kii, sunu màggal. Waaw, moo tax tey jii ñu ñëw marché Ocass pour maanaam jënd lépp li nga xamante ni day taaral sunu bis, ñu def ko. Waaw, loolu la rek.
Waaye jaay bi yow nan nga ko gisee, cher na wala cherul?
Non, fii moom moo gën a xéwale, moo gën a yomb, moo gën a yomb par rapport ak Dakar quoi, parce que bu dee Dakar banaana ñu ngi la koy jaayee kilo 800, fii ñu ngi la koy jaayee kilo 100, kon am na différence daal.
Waaye tamit ak nawet bi nga xamante ne si lañ nekk, ndax amoo leen si jafe-jafe yóbbu ko seen kër yi wala tey ngeen war ko déplacer?
Nawet bi waaw, affaire yi kii la rek, daanaka xaw naa metti, mais bon, fàggu rek te maanaam indi nañ suñuy jumtukaay daal, maanaam li war a mat, li mat a indi, andi nañ ko daal, ndax sóoraale nañ nawet ba mu ñëw ba sóoraale nañ ko daal, sóoraale nañ ko, indaale nañ suñuy jumtukaay, waaw.
Waaw, kon ban solution nga gis ni que war nañ ko def ak nawet bi ak màggal gi nga xamante ne jëm ci nañ ko par rapport ak jaaykat bi, ndax yéen ngeen mën ci gis seen bopp, jaaykat yi aussi mën ci gis seen bopp?
Waaw, tey jii nii maanaam comme fii Ocass, marché Ocass ni mu mel nii, nga gis ni am na côté yoo xamante ne am na ndox, yaa ngi dégg, maanaam ñoom war nañ ko mën a gën a war a mën a defaraat, comme waa Touba war nañ ko mën a gën a defaraat yoon yi gin ñi war a mën a jàll, ndax fii dëkk Sëñ Bàmba la. Waaw, lépp lu fa waay ñaan, xam nga, suñu borom war na la ko mën a may. Waaw, fii dëkk Sëñ Touba la, te benn instant xam nga comme dañoo màggal si, maanaam dañuy bëgg maanaam lépp yemb, duñ bëgg dara manqué. Waaw, kon tamit yaakaar naa loolu noonu moom waa Ocass war nañ cee jóg, comme takk-takk yi nekk fii, xam nga, ñu defar ko ba mu jaar yoon, ba nga xamante ni nit ñi duñu am benn problème pour dox, ndax comme gis nga maanaam événement bi doy nii, circulation bi day bëri, comme bu ñu defaree yoon yi rek maanaam day gën a mën a taaru daal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci waay, ok.
Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Sa tur bi naka la?
Ma la Anta.
Waaw soxna si, dañ la bëggoon a laaj ndax jaay biñ la jaay tey ci ay fruits, nan nga ko gisee, ndax cher na wala cher?
Ah, cher na trop, banaana bi cher na trop, mais prix bi dafa gën a yéeg. Xam naa màggal bi la nag moo tax ñu yokk prix bi yëpp.
Kon su ma la déggee bu baax, dafa mel ni yow gisoo ci sa bopp.
Ah, nu ñuy def, ndaxte il faut que nga jënd ko, noo mën a def da ko jënd, ndax say gan nga bëgg a teral. Màggal moom berne lañ ci wax, xam nga ne.
Waaye ak nawet bi ak sa paan bi nga yor tey, fan nga yaakaar ni nga fa nga war a jaar pour ñibbi sa kër, ndax doo ci am jafe-jafe?
Non, jafe-jafe bi sax du demee noonu ne après saret la ñuy jël dem.
Tey fii ci marché Ocass, yaakaar naa ni fi nga dëkk, boo sañoon tey fii ci marché Ocass, lan lañ fi war a defar lu war a tax nawet bi bu jotee ak màggal bi ngeen ci mën a gis seen bopp bu baax?
Xanaa defaraat yoon yi ak yooyu noonu kese. Buñ defaraatee yoon yi moom dina baax trop si marché bi.
Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, merci, jërëjëf, merci.
Mbokk yi, ba tey yéen a ngi ci seen reportage bi nga xamante ne mooy waajtaayu màggal. Ñu ñëwoon seet si ab waay boo xamante ne ci wàllum tissu lay nekk ak ci ay matelas, lépp loo xamante ne day jëm ci kër. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Man Kamal Dieng laa tudd.
Kamal, dañu bëggoon a xam tey ak màggal bi ndax seen jaay bi mu ngi dox waaw wala déet, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi jaay am ay wàllum tissu ak lépp loo xamante ne day jëm ci kër.
Waaw, loolu moom ñu ngi ci sant Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba, ndax ku nekk ci dëkkub Serigne Touba moom, même bu doxul tamit sax doo ko wax, ndax dëkkub xéewal la, dëkkub naataange la, dëkkub yërmande la. Kon même bu doxul woon sax sañoo ko wax, ndax taalibe moom lu Yàlla dogal ci moom rek da koy nangu. Adduna moom neexul, xam nañ ne ci fépp la mettee, waaye nag dañuy sant Yàlla suñu borom.
Di ñaan ci borom màggal gi mu gën a doxal lépp. Sant nañ Yàlla bu baax.
Kon sëñ bi, ni ma la déggee, dafa mel ni yow danga ma junj ni que yow jaay bi doxul.
Waaw, jaay bi moom taxu ko doxee noonu, ndax nit ñi amuñu xaalis, ndax réew mi metti na, bagage yi seer na, lépp a seer. Kon nam waroon a mën a demee du ko demee, ndax nit ñi dañ bëgg waaye yoruñu. Ku yorul nag mën ngaa bëgg waaye du amoo loo ko jënde. Ginnaaw réew mi dafa metti moom, ci ñëpp lay metteendoo, ci jaaykat bi muy ci aji jënd ji, ci ñëpp lay metteendoo, neexul ci kenn. Waaye nag sant la rek, jaam bi moom bu ginnaaw ruugaa ngi dem ak dikk, muy fekk te man te tal, day sant suñ borom ci li ko suñ borom defal, waaw.
Kon xanaa beneen question bu ma la bëgg a laaj mooy est-ce que ak taw bi nga xamante ne ci lañ nekk ak waajtaayu màggal bi, est-ce que du leen indil jafe-jafe tey jii bu nit waree jënd war koo génne, ndax doo leen indil ay jafe-jafe ak seen place bi, ndax du taw fii di taa wala déet?
Non, fii moom dana taa nag, waaye nag ñun moom ñun ñoo koy defaral suñu bopp, kenn duñu ko defaral. Bu taayee, bu ndox mi kiyee, ñun ñoo koy puus mu dugg ci canal bi. Moom biir marché bi boo fi duggee da ngay xuus. Maire bi li mu fi waroon def genn wàll gi defu ko ci, ndax foofu moom loxoom des na fi, liggéeyam ñàkk naa des foofu, ndax mu waroon a taxawee ci kii bi moom des na. Waroon nañoo def canal bi ndox mu wàcc demu yoonam. Loolu nag moo fi manqué. Sëñ bi moom jàmbaar la lool, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye nag ñi mu dëkk dëkk bi moom seen liggéey des na. Loolu lañ desee, lañ waroon a góorgóorlu daal. Am na ci loo xam ne si ñoom ñoo ci war a jàppale sëñ bi, ndax sëñ bi tànkam jotewu fa, ñoom ñi fi seen tànk jote nag ñoo ko war a def, waaw.
Kon sëñ bi, xanaa question bu mujj bi ma lay laaj mooy kan nga yaakaar ni tey boo ko woowee dina leen ci mën a jàppale ci nga xamante ne ñi ñoo nekk ay autorité fii si Touba?
Ah, fii moom yaakaaruma ci benn autorité boo xam ne si mën na cee jàpp, ndax man yàgg naa fi. Tali bi biñ ko fi tali sama kanam la woon. Kon daanaka nit ñi dañuy wax nii rek naan la léegi la, waaye moom Touba nam demee woon ba léegi daanaka dara ci sensé bëriwut, ndax bari ki dem bi miir bi tojee bari na kër yoo xam ne si yàqal na leen. Te ñàkk gouvernement yu bon Sénégal mooy suñ problème. Gouvernement yu baaxul, nañ ko wax te dëgg, ñi ñuy jiital kenn baaxu ci, seen intérêt doo nga fi nekk, seen bopp lañ fi nekkal ak seeni mbokk. Suñ lekkee suñu alal ba mu jeex, keneen ñëw lekk ba mu jeex, di ñu rey ak xeex ak xuloo ko kii, loolu nag yorutum réew. Te ñun itam nag ñun peuple bii ñoo war a xool suñ bopp, xam fu ñu teg suñ tànk, xam ñi ñuy fal ñan la, xam ki ngay dénk sam réew kan la. Ndax nit ki boo ko fobee jox ko lépp tamit defalu la la nga bëgg, daanaka jërul fal. Ndax nit ñun dañuy fob jox la lépp, jox la assemblée, jox la lépp, loola neex def, te jëriñoo ñu lu bari, sa bopp nga fi nekkal ak say mbokk, kooku amul njariñ. Kon bu ñuy fal war nañoo fal koo xam ne si war naa mën a defar suñum réew, li ñuy jooytu mu mën ñu koo defaral.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Baax na, jërëjëf. Waaw soxna si.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci marché Ocass, gis fi suñu benn yaay boo xamante ne mu ngi jaay ay fer. Ñu bëggoon ko laaj quelques questions. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maman, tur bi naka la?
Anta laa tudd, Anta Mbuub.
Ñu gis ne que yaa ngi nas say fer di jaay, teg ko ci table bi. Ñu bëggoon a xam ndax ni nga ko daan jaayee daaw wala daaw jéeg ak ren, ndax am na différence, yaa ngi ci gis sa bopp, waaw wala déet?
Wax dëgg Yàlla, changement moom bu naqari gisaguñ ko. Démb moom taw na, taw bi moom taw bi Yàlla la, mais bi ñu xëyee di jaay tamit, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi gis comme ni mu meloon daaw rek. Xam nga Touba moom, macha Allah, ko fi dikk rek aajo joo fi ñaan day faju. Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Sunu xel daal dal na ci comme ni ñu ko giseegul nii.
Kon maman, ni ma la déggee nga wax, dafa mel ni kon jaay bi ba tey mi ngi dox.
Waaw, njaay bi moom mi ngi tane, mi ngi jaay ndànk ndànk rek, mais jeudi bi lay gën a jar ak vendredi bi bu gaa yi di ñibbi di ko yóbbaale sëriñ.
D'accord, kon dafa am jour yi nga xamante ne si lay jar ak jour yi mu dul jar.
Waaw, bu comme boo ko lalee nii da ngay espérer gaa yi ñëw tam di xool. Bu ñu xoolee ba gis suñu bëgg, bu subaa ak jàmm, bu nu màggalee ba pare bay ñibbi, ñi dañuy yóbbaale seeni soxna, ñi di yóbbaale seeni rak, ñi di jox seeni yaay. Noonu la demee.
Waaw maman, beneen question bu ma la bëgg a laaj mooy ak taw bi nga xamante ne yaa ngi teg sa table, amoo mbaar, tey jii bu tawee ndax doo ci am jafe-jafe?
Waaw, da nga koy préparer nag, ndax da ngay wut toile téye ko, wut sa parasol pour naaj wi. Bu tawee tamit, macha Allah, dañ koy muur, du am benn jafe-jafe. Xaj na nag ku génn di jaay, il faut nga tumuranke. Ci bitti nag la ñuy fanaan, ndax dañuy xoolaale suñuy bagage, duñ ci wéet daal, waaw.
Kon daal jaay bi jaral na leen ba ngeen di fanaan fii pour mën koo surveiller.
Waaw, jaral nañ ko franchement, ndax fi mu ne ni nga koy gis nii xaalis la, sant Yàlla rek.
Maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, merci beaucoup maa fii, kontaan naa.
Maman, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Fàttali ma tur beeg sant.
Maa ngi tudd Ndeye Guèye, sant Guèye.
Maman, tey ñu ngi fii nag ci marché Ocass, fas yéene leen a laaj li nga xamante ne mooy bool yeeg kaas yi ngeen di jaay, yi nga xamante ne moom la nit yi soxla pour seen ay kër, pour bernde yi nga xamante ne moom la ñuy def. Ma bëggoon xam ba xam yaa ngi ciy gis sa bopp, waaw wala déet.
Macha Allah, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax, ndax Touba moom ku ne xam nañ dañoo man gan. Boole ak kaas yi ak glacière ak thermos it, macha Allah, jigéen ñaa ngi ciy daw di ñëw bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax. Di ñaan Yàlla rek xéewal gi gën a yokku. Ah, màggalu sëñ Touba gi, lépp luñ ci ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, ñu teew ko ay déwén rafetee nu fekkin. Waaw, kontaan nañ bu baax daal, lépp alhamdulilah.
Kon daal comme ni ma la déggee, kon chaque jour yow yaa ngi ciy gis sa bopp.
Waaw, chaque jour moom maa ngi ciy gis sama bopp, ndax Touba moom dañoo man gan, li ma la waxoon rek, macha Allah, ndax ñoom seen assiette yëpp du ràpp sax ñu jëndaat assiette. Moom lu mu gën a rafet rek, gën a taaru rek, ñu gën a jënd. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñaa ngi daw di ñëw, ñu ngi jënd assiette yi bu baax a baax a baax, thermos yi, glacière yi, kaas verre yi, bool yi, macha Allah, lépp mi ngi dox, ñoo ngi ci gis suñu bopp bu baax a baax a baax. Waaye lépp nag sëñ bi rek la, ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla taas ñu ci barkeem, ñu yàgg a fekke màggalam gi te di katal ak bépp jullit ci barke yonent bi.
Yaay booy, ak taw bi nga xamante ne moom la ñu nekk ak ci waajtaayu màggal gi, est-ce que amoo leen si ay jafe-jafe ak seen bagage yi ngeen génnee si biti?
Am nañ ci jafe-jafe, waaye dañoo gëm ne rek xéewal la, xéewalu Maam Bamba la. Waaw, xéewal gi moom dafa yaatu, xéewal la. Am nañ ci jafe-jafe, waaye ñu ngi koy dékku rek, macha Allah, ndax bi ñu xëyee fii yëpp fi ndox la woon, waaye jaral nañu ko, dañoo bale, fompaat, daal di lal suñuy bagage, toog di xaar Yàlla. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, kontaan nañu.
Maman, tey lan nga gis ni ko suñ ko defee ak taw bi di ngeen jafe-jafe yi dina xaw a wàññeeku, même bu dee du jeex? Kan ngeen yaakaar ni ko soo leen ko ci woowee dina leen ci mën a fekk si?
Ah, jafe-jafe yi de ak taw bi nii, taw bi moom dañoo xam ne Yàllaa ko fi wàcce rek, waaw. Waaye nag moom ñu ngi ciy woo borom réew mi mu fekk suñu fii. Waaw, Macky Sall, président Macky Sall daal, wax dëgg Yàlla, sàkku nañu ndimbalam ci Touba, mu dolli ko. Mi ngi ñuy dimbali sax, waaye mu dolli ko bu baax a baax a baax, ndax dëkk bi moom taana, bari na ndox lool. Te itam xam nga ne moom, macha Allah, ñu dañoo gëm sëñ bi moom. Buñ doon xuus ci dex sax di ci dugg di dem. Waaw, ndax dañoo gëm sëñ bi, waaw.
Jërëjëf maman, ñu ngi lay
Ah, kontaan naa man tam, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen i garaat, yokk seen taxawaay, yàggal ko lool ak sutura si. Waaw kañ.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Lamine.
Sëñ bi, ma bëggoon a xam lan ngay jaay ak jaay bi ngay jaay, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp, waaw wala déet?
Waaw, montoor yi de lañ dëgg Yàlla, ah, ñu ngi ma benn bennal nag, waaye nag mu war a gaawee moom gaawee gu ko moom. Te ku ne xam na ne njaay mi njaay mu sew la, waaye dafa war a gaaw, moom moo ñu arrangé quoi. Waaw, du njaay muy xaar di demaat di ñëwaat, non non, ngay jaay génn dem liggéey leneen. Waaw, looloo taxoon daa ñu indi ko fii nii, waaw.
Kon sëñ bi, su ma la déggee, dafa mel ni yéen seen jaay bi dafa am fu muy jaree ak fi nga xam ne fa la dul jaree.
Waaw, njaay mu nekk ak fam koy xam nga, comme genre événement yi moom, njaay lu ñu mën a wanteer mooy fii dox. Du njaay muy ñëw comme yeneen bagage yi nga xam ne da ngay teg di xaar rek, ay njaay mu ñuy wanteer, njaay mu wanteer daal lañ fi indi woon, waaw, pour mu gaaw quoi.
Sëñ bi, fi nga toog maa ngi gis ne que mu ngi am ay ndox ndax taw bi, ma bëggoon a xam ndax andilu la ay jafe-jafe, waaw wala déet?
Waaw, ndox moom xam nga ne fu mu nekk moom faa mu am lu mu fa yëngal. Waaw, ndax buñ sañoon moom taw bi ndox mi du fi am la, waaye nag comme ni la demee moom dañuy sant rek te xam ne suñu borom moo ko coobare, suñu borom la daal. Mais nag yàqalaguñu daal lu ñuy yàqalaguñu daal ci li ñuy def. Waaw, dëgg Yàlla yàqalaguñu de. Waaw, ñu ngi sant daal bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Sëñ bi, donte yàqalu leen sax, tey lan nga gis ni ko soo leen ko defee dina wàññeeku?
Comme ndox mi, ah, ñun de bi ñu ñëwee fekk nañ fi ndox, dañoo puus gars yi ubbi canal yi, ndox mi jàll. Waaw, ñu continuer waat suñu liggéey.
Loolu daal la, mais instant bi moom comme ñun dëkkuñu fi moom, xam naa ñi fi dëkk tamit ñoom ñooy mën a lijjanti la, mais ñun xam naa après dañuy ñibbi. Fi ngeen bàyyi ko foofu la ñuy delluwaat, Dakar la ñuy ñibbiwaat incha Allah, waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa la koy delloo bu baax a baax, soxna si, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Macha Allah, rafetal nañ lépp. Waaw, di kontaan, am contentement bu baax a baax a baax a baax.
Mbokk yi, ba tey yéen a ngi fii ci marché Ocass, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek. Ñu ñëw fii nag ci benn sëriñ boo xamante ne macha Allah ñu ko fekk mu yor kaamilam, bëgg ko laaj rek ndax jaayam bi muy jaay mi ngi dox waa wala déet. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen delloo nuyu bu baax.
Tur bi naka la ak sant bi?
Abdoulahat Ka.
Sëñ bi, dañ fi ñëwoon tey, gis nañ la ngay jaay li nga xamante ne mooy ay dàllu góor ak ay mbaxane yi ñuy wax mbaxane sëñ Baara ak yu ni mel. Ñu bëggoon a xam tey jaay bi ngay jaay nii, est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp waaw wala déet?
Waaw, njaay mi de alhamdulilah, ñu ngi ciy santaat sëriñ bi bu baax a baax. Dafa mel ne màggal moom léppay dox. Waaw, jamono yi sax dañuy fanaan, dañuy obligé fanaan, duñ ndax clients yi dañuy soxla moo tax. Waaw, ñu ngi ci sant bu baax, mi ngi dox bu baax moom, mi ngi dox bu baax a baax. Waaye popeline bi moom moo gën a dox ndax tailleur yi, centre bii ma jàkkaar lool ay tailleur dafa nekk fii la ñuy jënd see popeline ak yëpp. Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax moom, wax dëgg Yàlla mi ngi dox bu baax a baax a baax, daal yeeg yëpp, waaw, ak mbaxne yi ak popeline yi yëpp mi ngi dox, alhamdulilah rabbil alamin.
Sëñ bi, ma bëggoon a xam tamit ndax est-ce que yéen seen marché bi am na sécurité waaw wala déet?
Waaw, marché bi am na sécurité ndax bu dul dara Touba moom kenn ku ne xam na ne sëriñ bee ko sàmmal boppam, waaye teg ci tamit daanaka ñu ci bëri dañoo maandu, mën nañoo romb say bagage sax, waaye ay benn benn rek ngay gis ci nit ñoo xam ne ni maandu wuñ, waaye ñooñu la plupart ñoom dëkkuñ fi, dañ fay ñëw rek. Wax dëgg Yàlla moom sécurité am na fi moom, fii ci marché bi moom sécurité am na fi moom, macha Allah. Ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax.
Sëñ bi, ñu gis ne ko ci nawet la ñu nekk, taw bi mi ngi taw, ñu bëggoon a xam ndax du leen indil tamit ay jafe-jafe ak ci seen bagage yi nga xamante ne moom ngeen di wekk fii ci biti.
Si taw bi moom macha Allah mbirum Yàlla la, waaye daf doon loo xam ne mënta ñàkk rek, waaye yenn saa yi moom bu tawee fii maanaam day xaw a kii daal, day xaw a doy waar ndax nit ñi da ngay romb sax si yére taq ak yooyu noonu. Mais bagage yi moom fi mu nekk sax moom xëy na taw bi du fa agsi, waaye am na ñiy dox ci tali beeg yenn saa yi ndox mi taa fii sax, heureusement am na rigole ci bunt bi noonu, mais yenn saa yi ndox mi day bari ba taxaw fa, il faut ñu taal machine bu mag bi nekk ci kii bi, tuyau bu mag ba, mu soog a jàllale ndox. Mais am na ci yeneen mbedd yoo xam ne ndox mi dafay taxaw, nit ñooy obligé jéem ko fa pompe mu jëlee ko fa wala waaw, noonu lay demee daal.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, ñoo ngi santaat bu baax a baax.
Mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci marché bi, dugg ci benn grossiste, fekk fi benn waay, ñu bëggoon ko laaj jaayam bi nan la ko tuddee. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen delloo nuyu, ñu ngi leen fay bu baax.
Tur bi nan la ak ton sant?
Xabbaan Sow.
Sëñ bi, ma bëggoon a xam yow sa boutique bi lan ak lan nga fiy jaay.
Alimentaire rek ak ay divers produits alimentaires ak produits divers yi nga xam ne nit ñi dañ koy soxla rek.
Sëñ bi, ma bëggoon a xam itam ba xam jaay bi yaa ngi ciy gis sa bopp waaw wala déet, ba xam ni fi ñi ci doon ñëwee avant màggal bi, ba xam ñu ngi ñëw noonu waaw wala déet.
Waaw, njaay moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax moom, comme ni muy demee maam màggal gi moom mënta yem ak bu dul màggal. Bu dee màggal moom ci la client yi di ëpp. Macha Allah, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Kon ni ma la déggee dafa mel ni kon yéen a ngi ciy gis seen bopp.
Ah waaw, ñu ngi sant bu baax, màggal gi moom ñëpp ñi te moom maam màggal moom xam nga daanaka Tuuba àdduna moo fiy daje te mbooloo nag bu dajee moom faaw clientèle am, voilà.
Sëñ bi, ñu gis ni ko ñu ngi ci nawet et que màggal gi jur na ba pare, ñu bëggoon a xam ba xam indilu leen ay jafe-jafe fi nga xamante ne si ngeen di liggéeyee seen bagage yi, ba xam doon ci am ay problème.
Nawet moom day am yi ay jafe-jafe yuy am ci côté ndox mi moom, ñi daanaka ñun ñëpp ñoo ko dundoo ni mel, faaw mu am lum tardel, lum sooxeel ci liggéey bi, waaye itam nag dañ koy gérer rek, xam ne situation la, jamono moo toll foofu quoi.
Dernière question moom la bëggoon laaj mooy kan nga yaakaar ni mën na leen jàppale ci li nga xamante ne mooy taw bi nga xamante ne moo leen di sonal?
Ah non, loolu moom amul yaakaar, maanaam moom am réew moom wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñoom lañ dénk pour ñu gérer les affaires de la cité, ñooñ ñoo war a liggéey dëkk. Loolu moom amul, wax dëgg Yàlla warteef la ci ñi jiite dëkk bi moom, ñoom ñoo ko war a gérer. Donc nag fi mu toll nii nag, gannaaw dem nañ ba seen échec moom ñu bëri xam ko, ba tax na kenn ku ne di jiim fa nga ne waaw, waaye bu lépp doxee ni mu war a doxee moom état moo war a gérer Inondation ak bépp jafe-jafe boo am ci ab dëkk ak lu mu mën a doon nag, amul ràññeet.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, merci beaucoup.
Waaw, ba tey ñoo ngi nii nag ci benn client, nar ko laaj lan la gisee tey jii dugub bi ak moom dafa mel ni sax soble la jënd si. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay soxna si, maa lay ziar bu baax a baax a baax kay.
Tur bi naka la?
Mouhamed Niang.
Waaw sëñ bi, ma gis la nga ne yow da nga jënd si ay soble, waaye dafa mel ni soble bi tey am na problème ndax dafa mel ni dafa cher.
Non, soble bi waaw, macha Allah, wàññeeku na léegi de. Kon ay temps bu ñuy dégg naan 25 000 la, mais soble bi wàññeeku instant yii 15 000 francs la ma wax soble. Pomme de terre moo xaw naa seer, nee na ma 13 000 quoi instant la ma wax nii instant yii nii.
Kon daal dafa mel ni affaire yi inverse la, ndax pomme de terre bi moo daan gën a yokk, moo daan gën a wàññeeku, mais dafa mel ni ren ji pomme de terre bi moo gën a cher.
Waaw, pomme de terre moo gën a cher tuuti mooy instant yi moom. Non, safrula, soble bi moo gën a cher. Soble bi instant yi 15 000 la moom, instant yi ni pomme de terre mooy 13 000 waaw.
Sëñ bi, kon dafa mel ni kon yéen gisoo leen seen bopp si li ngeen di jënd.
Waaw, gisu suñu bopp, affaire cher na trop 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 trop. Soble bi moom dëgg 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 dafa woon jër ay 8000 moom. Soble moom jëroon 8000 sax, pomme de terre 9000 dana baax, mais ay 15 000 moom dafa cher trop trop trop. Pomme de terre 13 000 cher na trop trop moom.
Mais sëñ bi, selon toi tey lan moo tax tey jii lépp cher? Soit mën na nekk màggal gi wala mu doon ni kat affaire yi dafa manqué wala la.
Ah, loolu koy moo ñu jaaxal instant yii nii, moo ñu jaaxal trop trop trop. Instant yii gars yi dañuy bàyyi ba màggal bu jot ñu jóg, xamul nu demee noonu, mais affaire bi moom xaw naa cher trop trop moom. Mais ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax instant yii moom.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jërëjëf waay, ñu lay jaajëfal bu baax a baax kay.
Voilà mbokk yi, ñoo ko gisee noo. Tey nag demoon nañ fi nga xamante ne mooy marché Ocass, dem nañ ci ñi nga xamante ne aussi ñooy ci jaaykat yi, waaye dem nañ ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jënd. Jaaykat yi ñoom wane nañ ni que ni ñoom li ñuy jënd mi ngi leen di arrangé, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy jënd am nañ ci ay jafe-jafe yu baax a baax, waaye teew ñu ngi ciy jaayante juste pour màggal bi mën a bégal ñi nga xamante ne ñooy seeni gan, waaye mun tamit li nga xamante ne mooy bésu Sëñ Touba bi mën a neex. Ñu leen di jox nag di daje beneen yoon, incha Allah.